Sunu mbokk journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu. Alors tey comité directeur dafa daje di waxtaan ci ñetti ponk: dundinu parti bi, xew-xew politique yitteel réew mi ak li yitteel bitim réew. Li jëm ci wàllu xew-xewu parti bi, comité directeur am na mbégte ci ni ndaw ñi organiser université Yeesal, organisation boo xam ne ñoom ñëpp a ci impliqué wu, góor ñi ak jigéen ñi, étudiants yeeg cadres yi ak militants yëpp. Xew-xew la boo xam ne dañ ci doon tàggat suñuy militant, ndax xam ngeen ne militants yi seen formation dafa am solo ci politique. Parti yu bari nag dañ koy négliger, mais ñun fii ci sunu parti ak sunu président Modou Diagne Fada, lu ñu fonk la. Moo waral ñu am école du parti, moo waral ñu leen di yóbbu université di leen former ci ay thèmes, moo waral ñu ubbi fii bibliothèque ci permanence bi. Waaye xew-xewu ren bii nga xam ñaareel bi la, dafa tombé ak ndaw yi nga xam ne ñoom ay libéraux lañ ci àdduna, ñëw Sénégal pour di def seen 50eelu ndaje assemblée générale. Ndaw yooyu nag ñëw tamit fes lool ci université bi, ndax xam nañ ne seeni naataango libéraux ñooy organiser université, ñu ñëw taxaw ci taxaw bu rafet, ñu di ko rafetlu. Ñu bëggoon leen yëgal it information bu am solo: sunu parti bu mu juddoo yàggul, waaye tey ndaw yi nga xam ne ñoo yore sunu parti bokk nañ ci International libéral des jeunes, fi ndaw libéraux yépp di daje. Loolu xibaar bu am solo la, ngeen war ko yóbbaale. Loolu it bi mu xewee, ndaw Afrique yépp te nekk ay libéraux defar nañ seen benn kuréel, ñu tuddee ko ALIF. Li jëm ci élection député yi ñu jublu, sunu parti mu ngi fàttali militant yépp ak kuréel yi ne ci parti bi yépp que bureau politique bi ñu woote woon, nga xam 40 département ak juróom-benn yépp a ñëwoon, ak lépp luy kuréel ci biir parti bi, dañ jëloon dogal ne élection yi Benno Bokk Yaakaar la ñuy àndal, président Macky Sall la ñuy àndal. Loolu ñu ngi leen koy fàttali, di leen ci ñaax pour ñu taxaw ci taxawaay bi gën a rafet ngir liste bi Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam, ba président Macky Sall li nga xam ne sumb na ko ci biir réew mi, jot na ko fi def ak li mu mébét yépp, mu mën ko yeggale ci jàmm ak salaam. Li jëm ci wàllu actualité nationale, xew-xewu réew mi ba tey, gis ngeen opposition bi nga xamante ne si mooy Yewwi Askan Wi, parce que du opposition bi yépp, benn pàcc la ci opposition bi, taxaw taxawaay boo xamante ne si ñun LDR Yeesal, parti bi Modou Diagne Fada jiite, rafetlu wuñ ko. Te képp koo xam ne démocrate nga wala républicain nga wala da ngay dox ci dëgg wala ci yoon, mënoo ko rafetlu. Ndax nag nit mënoo def sa tuuxi duna, yëgal ñëpp ne def naa tuuxi duna, que sama liste bi kat boo moytul du bokk, ndax ñiñ yebaloon dañoo juum, nga tabb ci liste yi xale boo xam ne amul 25 at munul bokk. Ñu woola ne la ñëwal dindi ko, nga dem jël keneen koo xam ne mu ngi ci biir liste yi, nga tabaat ko, muy ñaari investiture, ñu invalider sa liste. Nga ne dëkk bi amul démocratie, Conseil constitutionnel dañ ko manipuler, direction générale dañ ko manipuler, Macky Sall day manipuler justice bi. Loolu teguwul ci dëgg, te ko LDR Yeesal dina ko combattre, dina ko xeex, te ñu ngi woo képp kuy républicain ak démocrate ngeen taxaw ñu xeex loolu. Bu loolu weesoo, comité directeur bi ak son président Modou Diagne Fada rafetlu nañ président Macky Sall ni mu taxawee ci guerre bi am Ukraine ak Russie, nga xam ne dafa nekk loo xam ne dafay jëmmal sunu réew ci bitim réew. Dem na fa waxtaan ak président Vladimir Poutine ba jafe-jafe yi nit ñi amoon ci wàllu blé, tey jafe-jafe yooyu mu ngi nekk sunu ginnaaw. Loolu dañ ko war a rafetlu, sante ko président Macky Sall, mu war a nekk sunu mbégte, képp kuy doomu Sénégal, képp kuy doomu Afrique, ndax président Macky Sall dafa demoon en tant que njiitu Union africaine. Ñu dellu di rafetlu malgré jafe-jafe yi am, nga xam ne guerre bi moo ko waral ak li ko jiitu, Covid bi fi amoon pendant 3 at, nga xam ne Nations Unies daf ne woon ci récession la ñu jëm. Président Macky Sall ak gouvernement taxaw nañ ba nga xamante ne si ñu ngi taxawu askan wi, di yokk salaire yi, di yokk pouvoir d'achat bi, di subventionner njëg yi, ba nga xamante ne si askan wi, dëgg la métti na, waaye ñu ngi ànd ak ñoom di leen masawu, di leen jàppale. Ci loolu ñu bëgg ci lim rek Ñeenti poñ muy yokkum salaire bi jëm ci jàngalekat yi, jëm ci takku der yi, jëm ci ñi yore administration bi ak ñiy yëngu ci wàllu mbay. Waaye it programme bu mag bi nga xam ne defoon nañ ko muy xëyu ndaw yi ak subvention yi nga xam ne wax naa ko léegi, ñu def ko ci produit yi nga xam ne moom la nit ñi di gën a yittewoo, jëm ci lu mel ni ay gaz ak ay diwlin ak yeneen. Waaye it 43 milliards yi nga xam ne jël nañ ko séddale ko 100 000 borom kër, yaakaar naa noonu la de, 500 000 familles séddale ko. Loolu lu am solo la, ñu ngi koy rafetlu. Loolu la ñu tënkoon ci communiqué bi ci wolof. Maa ngi leen sant di leen gërëm.